Cheikh Abdou Lahad kat ku yéeme woon la, ndax loolu ko sëñ Ba Jaxate wax keroog ba mu fi ñëwee njëkkee ñëw, booba aw fas la war. Ñu ne ko sëñ Bay de balaa génn dañoo nodd, mun a sant bi noddal, mu daal di nodd, sëñ Bay ne tëll génn, fekk ko ci kaw fas bi daal di egg suuf, ne ko mënoo nga ne Babacar rek, ba noonu Babacar rek ma ñëw. Mu ne ko waaw waay, dénk ma rek. Ci la ko woy woyam woy yi fukki woy yooyu ak yaar, ci la Cheikh Abdou Lahad dund ba xëy wàcc.
Maa ngi jàng bayit yu Sëriñ Bay Jaxate defal Sëriñ Abdou Lahad, ñu wax ne dafa demoon mu di ko soññ ci yar boobu, teggin yooyu mu àndal, ni ko Abdul Ahad, yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ak yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul tiwi, yal na ngay for dog bu sedd sa xol, te mucc ciw ay ak ndog, sax ci jëf lu la war. Toppal sama Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la, mat ñépp sëriñ te du war.
Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf, na Yàlla tax ngay jëf ak yónneen ba ak kala jur. Kalay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooka nag moo di rabbul xar si Yàlla na nu yor.
Yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa baay gën ñépp tab yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa baay gën ñépp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar a kay jànnee ka yeewa ka lor.
Na yaaye ndam yi nga am, loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ne moo ko waral. Ak cant war na gu tar, ak cant war na ci ñoom ak yow gu rëy gu rafet, gu day ne bàjje gu dul yem fenn mukkati far. Loo gis ci am sëtu moom yi ci yar ak jëfi yiw, xamal ne moo ko ca def ji wax ku nekk la bir. Abdou ki am sëtu ak Mbàkkee ki Balla Asan, yow say najaay a ngi ñoo di sàll, kenn du ci par. Fëxal te raw, am nga ab yóbbal, fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na itte ji sar. Saral te wéy dëgg, bul yem ci najaay ak i baay yang ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo doole yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Jollil ca kaw, bul fexee jëm suufa kay waxadal, ci jolli ngay waare ab xiiban ci ngay noti mbër. Regaay yi jàmbur ku koy doyloo ba lekku la xam, buurub alaska far ak bër yépp yàlla na nu far. Yow yàlla na ngay wéyee kay jëm kaw di dolli ko ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amutul. Abdul Ahad, yow sa yéenay bopp yàlla na la dal, loo bëgg yàlla na nga am loole te ngëp ko.